Yi di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ak kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ca la nga xamante ni moom moo jëm ci seen fait divers digg bëccëg yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk. Mbokk yi, tey nag ñu dem wax ak yéen ca benn cant bu nga xamante ni daal moo amoon ci diwaan Touba, ba sax ay jàppante am ci ba benn xale bu góor bu yokki turu Cheikhouna Mbodj ñàkkoon ci bakkanam. Loolu nag nee nañu mi ngi amoon diggante 12 jàpp 13 ci weeru juin atum 2025 bu ñu nekk. Waaye nag loolee nee nañu enquête bi mi ngi avancé bu baax a baax, ndax daal ba nga xamante ni ñoom gendarme yi dugal nañ ci seen loxo ngir daal gën a xuusandi ngir leeral daal ci faatub xale boobu ne nee nañu lu bëree bëri tey jii nii mi ngi ci commencé leer. Ndax nag ci fàttali nee nañu enquêteurs yi nga xamante ni major Kayta bu nouveau commandant bu brigade de recherche moom moo ko daal di jiite woon. Loolu daal bi ñu yégee ni que nag am na benn xale bu góor bu nga xamante ni faatu na, ci lañu ibbi woon ab l'enquête nag daal di jàpp gën gaa gàtt rek 15 yu nga xamante ni daal ñoo ñëpp dañu ne woon ngir amal ñoom enquête ca la nga xamante ni daal moom moo jëm ci faatu xale bu góor boobee ne. Ci loolu daal nee nañu 6 nit jàpp nañ leen ci. Waaw, te noonu sax la leen daal di yóbbee fële nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu grande instance bu Diourbel. Ñoom nag li ñu di toppee rek moo di mbirum association de malfaiteurs, maanaam taxawal seen kuréel ngir def ay ñaawteef, waaye tamit meurtre et tentative de meurtre, maanaam faat bakkan, te itam sax amoon tamit itam nag yéene faat bakkan ci ki nga xamante ni moom moo di Fallou Seck. Loolu daal la mbir yi daal di xamle. Lu ci mën ci am daal nee nañ nag loolee moo tax mbir mi li ko andi rek moo di daal benn rivalité bu nga xamante ni am na entre ñaari parrain wu cant, ndax xam nga yenn saay cant yi day am ay parrain. Neen daal rivalité boobu nag moom moo andi mu nekk ñaari camp. Ci guddi nag bi nga xamante ni mbir mi nga am, nee nañ daal ñaari camp yépp ku ci nekk da nga ñëwoon ak sa délégation. Waaye xam nga ñoom bu ñu ñëwee ku ci nekk xam nga rek da ngay ànd ak sa délégation wane sa bopp. Say woykat bu ñu wooyee xam nga rek nga jug wane sa bopp. Loolu nag nee nañ daal moo dem ba peut-être fiiraange commencé ci am ak itam sax position, maanaam di xëccoo position daal di ciy am. Loolu nag moo dem sax daal ba jur ay xeex yu méttee métti daal di ci am. Neen daal ci noonu nag ka nga xamante ni moom moo di Cheikhouna Mbodj daal di itam nag daw làqatu ci benn kër bu nga xamante ni daal nee nañu mi ngi ci Daaru Karim. Waaye xam nga bu la mbooloo toppee bëgg laa dóor da ngay daw, waaye nañ fa lañ ko daal di génnee daal di koy dóor ba mu jaaree fa rek daal di ñàkk ba kanam. Waaye neen daal sax moom faate nañ ko li nga xamante ni moom moo di ab ngànnaay. Waaw, ab ngànnaay lañ ko daal di itam faatee. Ci noonu itam nag neen sax am na beneen xaritam bu nga xamante ni mi ngi wékki turu Fallou Seck. Kooku nag nee nañu dañ koo dóor ba gaañ ko ba kooku sax nee nañu fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba foofu la mujj. Te itam sax foofee lañ ko bindal la nga xamante ni nag moom moo di ab certificat de médical. Waaw, ab certificat médical bu nga xamante ni daal mii di Fallou Seck doon na toog 3 weer yu nga xamante ni du liggéey tellement daal nee nañu dóor yi moom moo metti. Comme que nag loolu am na, ndax moom Fallou Seck wax naa léegi-léegi moom xarit la ak ka nga xamante ni moom moo faatu di Cheikhouna Mbodj. Kon ñoom ñaar ñoom ñoo àndoon, ñoom ñaar ay xarit lañu. Te nag ñaari nag mbir mi bataille rangée la woon, maanaam dafa am ñu nga xamante ni ñoom ci parrain bi lañ àndoon, am ci itam nag ñu nga xamante ni ci parrain bi lañ àndoon. Mbir mi nag yenn saa yi dem ba am tournure, xam naa ne rek itam nag ñu ciblé leen ci ba loolu daal di am. Te sax ki ñu njëkk a faat moom Cheikhouna Mbodj, ci fàttali nee naa leen ci ab kër la duggoon, waaye fa lañ ko daal di génnee daal di koy dóor ba mu faatu. Waaye xaritam bii nag di itam nag Fallou moom itam ci lañ ko daal di jàppee dóor ko ba nga xamante ni daal à la fin dañ ko daal di bindal la nga xamante ni moom moo di certificat médical. Ci noonu nag nee nañu la yoon daal di dugal loxoom ci mbir mi.
Waaye ka nga xamante ni daal moom moo organisé woon cant bi, jàppoon nañ ko. Waaw, jàppoon nañ ko, ndax nag itam yi mel nii bu amee, il fallait que nag ñu laaj ko ca la nga xamante ni moom moo jëm ci xew-xew boobu, laaj ko ci li nga xamante ni moom mooy situation boobu, ngir moom itam ñu entendre ko ngir xam yan piste la ñuy dugg. Gannaaw nag ba nga xamante ni nit faat na ci nag, moom ci la ñu itam nag commencé nag raafal, ñu jàpp ci 15 nit. Xam nga yenn saay bu nit faatoo, même bu dee bokkul daal, ñu jàpp nag yaa ngi woon sur les lieux itam nag, il faut que ñu woo la, déglu la, enquête la ngir xam yow itam ba xam dañ cee yëy yàbbi wala itam nag dañ cee laale, ndax nag itam nag loolu mooy yoon. Par la suite nag 15 nit yooyu daal, enquêteurs yi doon gëstu, di gëstu, di gëstu, di gëstu, di gëstu ba sax daal finalement juróom benn nit yu nga xamante ni daal jàpp nañu ko nag ñooñee ñoom ñoo planifié faatu bakkan Cheikhouna moomu ak itam nag bëggoon faat Fàllu moomu. Moo tax daal ñu bàyyi ña nga xamante ni ñoo ci des. Waaye nag ñooñee itam nag kenn bàyyiwu leen définitivement. Ñooñu il faut que ñu déglu leen saa yu leen yoon soxlaa ñu ñëw. Buñ leen wooyee tribunal, dinañoo taxaw wax un peu situation bi, cant bi ni mu demee woon, ñaari camp yi doon jàppante, ni mu fa demee, la ca xew. Loolu lépp itam nag yenn saa yoon daf koy soxla ngir nag xam fan lay basé wu ba ëllëg ci biir bu ñu itam nag waree daan, ñu xam ñan la ñuy daan. Waaw, ñu xam ñan la ñuy daan. Loolu nag moo waraloon daal ñu interpellé woon 15 nit yooyu. Mais nag gannaaw nag léegi liggéey bi daal dinay itam nag dem ba àgg fii, juróom-ñeenti nit daal jàpp nañu ko nag ñooñee, maanaam même bu dee itam nag dañ koy tekke daal soriwuñ ki noonu. Gannaaw nag bi itam nag attekat yi xamee loolu daal, lañ daal di libéré juróom-ñeenti personnes yi, téye itam juróom benn nit yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp jàpp nañ ni ko daal mbir mi dafa ñeel ci ñoom. Waaw, léegi nag information judiciaire itam nag ibbi nañ ko ci mbir mi. Maanaam information judiciaire boobu nag mooy tax tey ji ëllëg ci biir yoon xuusi ni ci liggéey bi, enquête leen, laaj leen ni mbir yi demee, kan moo dóor, bu dee rey kan moo rey, kan moo andi ngànnaay, pour ñu mën a situer itam nag mën a génnee ka nga xamante ni daal jàpp nañ ni que nag bu dee faatu bakkan am na ci, moom moo daal di faat, wala bu dee itam nag ñaar nit ñoom ñoo faat, ñu faat. Kon daal mbokk yi, mi ngi noonu. Loolu moo daal di xew jamono bi ñuy wax ak yéen fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Touba Mbacké. Waaye cant boobu nag nee nañ sax ka nga xamante ni nag moo ko organisé woon jàppoon nañ ko, déglu ko ngir itam nag moom mu andi ci ay leeral, ndax xam nga lu ñu bëri fekkewul tamit il faut que ñu defaat un peu reconstitution des faits, wax nan la problème yi démarré, fan la coow li commencé, ak tamit ñan ñoo duggoon fekk fa ka nga xamante ni moo di Cheikhouna daal di koy faat. Loolu lépp nag ëllëg ci biir li muy jëriñ waa police rek moo di ñu mën a situer, génnee ka nga xamante ni moom moo di meurtrier bi, bu dee benn nit la wala bu dee ñaar nit la itam nag ñu daal di koy génnee. Waaye daal lu ci mënti am daal nag, ñoom juróom benn nit yi nga xamante ni jamono bi téye nañ leen daal, li ngeen toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs. Kon nag association de malfaiteurs daal fu ñu ko dégg itam daal yenn saay loolu dafay itam nag xaw a nekk daal lu nga xamante ne nag yoon daf ciy xaw a itam nag sévère un peu, ndax loolu dégg-dégg moo daal ay kuréel yu nga xamante ni dañuy toog tëral seen plan ngir def ay ñaawteef. Waaye tamit meurtre et tentative de meurtre, maanaam meurtre am na ki ndax faat nañu bakkan, waaye tamit bakkanu ki ñu faat moo di ki ñu njëkk a tudd. Waaye tamit nag itam naroon nañu itam nag faat bakkanu keneen ko nga xamante ni moom moo di Fàllu. Kooku nag itam sax moom moo dem ba ñu bindal ko lii di certificat médical bu nga xamante ni daf koy teree liggéey 3 weer. Kon daal mbokk yi, pour ngeen dégg ma daal, xam leen ni que situation bi fii la toll. Dossier bi nag jamono bi mi ngi ci tribunal bu Diourbel. Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo yor loolu ñu ngi ciy liggéey, ibbi nañ ci information judiciaire. Lu ci beesaat nag incha allah daañu ko itam nag def. Waaye nag félicité bu baax a baax gendarmerie ci liggéey bu rafet bi itam nag def na ko ba nga xamante ni tey jii daal réussir nañu daal di identifier ña nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkoon ci mbir mi. Ndax xam nga fu ay junni nit daje yomb te xàmmee kan moo def ak kan moo deful. Waaye daal liggéey boobu tax na daal tey jii nag ñu mën a jébbal tribunal ña nga xamante ni daal jàpp nañ ni que ñoom ñoo laalee ci mbir moom. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante.
Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Di leen jox di daje suba ak jàmm incha allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.